Man je préfère tàmbalee que ne Cheikh Thioro Mbacké corotina garab ba. Waaw, parce que gis nga, justice mooy premier pilier fondamental ci réew. Waaw, comme ni ma la ko waxee ci pétrole bi rek, bu amoon lenn lu ñuy bàyyi ngir ñu desax jamono, loolu pétrole lay doon pour suñu doxalinu réew. Mais bu fekkee ne pour nit bu jengee ñu jàpp nopp yi ne ko ñëwal, wala nit bu fekkee mu ngi ci yoon bu baax, justice appréciée, loolu nañ fi bàyyi justice bi. C'est-à-dire moom hors gamme communicationnel la def quoi. Cheikh Thioro Mbacké, je l'apprécie trop. Te dafa am lu mu maanaam tekki ci biir Pastef. Xam nga ki nga xamante ne maanaam nit bu commencé maanaam di déraper ci biir Pastef, day naan Cheikh Thioro Mbacké mi ma ruus moo tax moo ma gantu, maanaam ma mun a bàyyi loolu. Mollah Morgun bi mu sonalee waa Pastef fii, dafa saaga El Malick, ci ndeyam la jaar saaga ko, amul lu mu waxul Sonko, di commencé di xaawi sutura parce que quoi qu'on puisse dire, il détient l'information. Mais Cheikh Thioro Mbacké moo ko oo à travers un coup téléphonique ngir mu mën a bàyyi. Léegi yow ki nga xamante ne na jekk ña jekk, na jekk ña jekk, dem ba ci biir ne maanaam na yàqu, loolu est-ce que kilifa dafa war a doxalee noonu?
Non, non.
Ba tey je te dirais même style communication bi ki nga xamante ne Birame Souleye Diop moom la def, moom la def. Ba tey yaa ngi xoola génn koo tam bi de, maanaam dañ waxtaanee lii nga indiwaat ñii, mais booy xool même souci yi nga indiwaat ba tey. Question de wax kàddu, jàngal nañ leen ko ci xadis, xalaatkat yi wax nañ ci. Gis nga dañ la ne moytul ma yii ordinateur, arabe, anglais, wax ak micro dañuy tukkal àdduna, baaxut. Dalay divertir loo ba yow A ci nit ñi, Z lay doon ci yow. Maanaam waa Pastef fa lañ toll. Au delà que ñu ngi maanaam jéem a def maanaam intégration chaque jour, xool appel téléphonique la ñuy def. Boo doon seetaan football day am appel. Maanaam passe ma fii bal bi chaque jour. Koo ci waxoon ne kaa ñëw yóbbu la France 24 nga wax te Sonko du ko dégg, bëggut. Viralité bi émission di am te Sonko dégg ko, bëgguñu. Ñoom tout instant dañuy improviser. Du si ñàkk sax, xam nga nit booy wax na maanaam da ngay naan maanaam je parle pour l'opinion nationale. Mais ñoom seeni sëriñ dama jàpp ne bu ñu fa demee dañuy naan nan la ñuy def ba Sonko maanaam mën a dégg suñu discours. Maanaam la personne de Sonko moo lay intéressé.
Pour faire plaisir à Sonko.
Moo tax bul ci am benn métit grand, ngir Yàlla bul ci am benn métit. Xoola bu ñu sañoon du def benn impact négatif ci askan bi. Li ñuy wax ni kenn la pour satisfaire Sonko parce que mu ngi nekk en phase de dérapage avec Diomaye. Nañ naqaral Diomaye, neexal Sonko, ci loolu lañ nekk. Deuxième bi mooy lu tax ma ne dafa def hors gamme de communication. Ban période lañ nekk nii? Ci jamono ban période lañ nekk?
Ban période la nekk?
Ci nawet lañ ne. Lan mooy urgence yi?
Inondation.
Tawu Touba bi, Touba moo ëppale mënd ci Afrique de l'Ouest.
Non, Thioro yoonam nekkul Touba.
Non, déglu ma rek. Non, naa fa ñëw soxna ji, c'est très important. Touba yow réew mu ne wax naa la Maodo nee na kàddu mu ne dafa am temps ak espace, mais moom du ko jëfe.
Te député Touba la.
Député Touba. Yow Touba day leen Macky xoolal lépp lu mu amoon ci yow ngërmande xalif des général pour yow dafa yomb.
Loolu doy na ko sëkk.
Xalif général yilif ñëpp far ni mu méttee, donte moom ñëpp la uuf, mais mu jékki ne Macky Sall gërëm naa ko parce que li mu def ci Touba xam naa ko. Ça veut dire que mënd bi mu ngi rey waa Touba. Ñu ngi jëm ci lan foo xamante ne rendez-vous bi maanaam 6 millions de Sénégalais ñoo fay tase ci àdduna bi. Moom mu bàyyi ko fa de dina lan la ñu wax et justice bi yow kaa ju defaraat la parce que da ngeen am en ci Sonko. Naa la wax li tax ma gëm ne justice daa am en ci Sonko parce que je partage son avis. Mais dinaa la wax lan moo tax.
Lan moo tax?
Léegi dafa interpeller Sonko ci loolu te ci loolu lañ ko doon xaar mu ñëw nañu ah les urgences de l'heure mooy mbënd Touba bi nan la ñuy def pour solution am. Parce que ni mu amee maanaam mooy jur Touba di fa dund am fay rak am lépp, maanaam noonu la amee la prérogative ak l'obligation pour taxaw ci seeni mbir. Léegi pour tax lan moo tax man ma ne dama gëm ne Pastef dañoo gëm ne justice dañoo am benn rancœur wala haine ci Ousmane Sonko. Ñoom Sonko na gën rek, na gën, na fi gën tey gën bés bu ne. Bés boo jëlee nit doomi aada lu mu sell sell nga koy méngale ak Sonko ci sell. Xanaa amoon na slogan ay Ousmane Diagne nit ku sell la, ñoom dañ ko doon nappee nit ñi rek. Mais bu njëkk bëggoon nañ gëm lañu ko dafa sell, mais bu ko bëggee pratiquer ñoom ñu mer parce que jàpp nañ ke benn sell moo am ci réew mooy Ousmane Sonko. Maandu bi mu maandu ci justice bi dafa leen arrangé wul. Xam nga du politicien.
Waaw.
Waroon nañ mën a comprendre kii lu mu sell sell bëggul politique, bëggul ku ko far, bëggul ndombal tàng, bëggul daraja. Mais li ñuy tiit comme Sénégal dafa bëgg nit ku sell, maanaam dañuy bañ Ousmane Diagne di muy incarné nii di dem di dem ba Sénégal yi ne ah kii de comme justice mooy loo xam ne bu jekkee ci réew jekk na, bu nërmeeloo ci réew nërmeelu na.
Non, kii est-ce que du waaja, est-ce que duñ ko jox mu defar justice bi? Donte bëgguñu infrastructure, bëgguñu mu tabax juma, bëgguñu mu tabax chemin de fer, bëgguñu BRT, ma jàmm jàmm na am, nekkin am, maanaam lépp luy maanaam déphasage mën a dañ ci réew mi. Loolu la ñuy tiit ci waa ji, te alors que waa ji politique taxu koo jóg. Maanaam guerre boobu la ñuy commencé di incarner nii. Léegi ku ci yeewu, xam nga looy def comme bilan? Fexeel ba bul fës ci média. Bul fës ci média. Yemaleel say kàddu. Booy wax, bul def à la Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko bu doon gérer, dama ne dafa am passe bu kenn amul. Mooy que ne moom moo wax ne maanaam mënut a def discours sans mu improviser. Mënu ko. Kon maanaam li ñuy yàq maanaam ci at, xam nga administrateur la. Yaa ngi koy wax léegi naan ay carrière la, parce que il a été syndicat. Ousmane Sonko benn bilan la amagum pour ça, il sait se défendre. Te loolu daf ko tarbiyu maanaam ba am ko. Bu dee défense kese, bu doon équipe nationale 2002. Billaahi, boo ko tegee défense, Sénégal jël coupe, parce que mën na ko.
Ah ouais.
Xam na ni muy teralee maanaam ki ànd ak moom, mais xam na maanaam ni muy tegee à côté ki nga xamante ne gëmu ko. Léegi nag li ko ci jig ba juróom benn yoon maanaam jigul keneen. Sëñ Touba kii benn légitimité la am. Touba laa dëkk muy benn. Bu fekkee teg na ko ci raay, bu waxee dinañ ko déggal. Beneen bi mooy député la. Fi mu mën a wax ne xam nga Cheikh Thioro, bu fekkoon Ousmane Sonko ñu ne amatoo kàddu ci réew mi, so Cheikh Thioro bu wootee, kan moo koy wuyu? Kenn.
Kenn ku koy wuyu.
Sonko wax naa la, xoola, pour l'instant bu waxee luy defar defar la, bu waxee luy yàq defar la, parce que askan bi moom lañ jox gët, moom lañ jox nopp.
Si si.
Parce que ki la fal, xam nga tant que falawaatul Sonko bu waxee génn wax ay bal, ñun dañuy jàpp ne wax bu légitime la, donte nag ku ne ci sa ruxum xam nga lu rafet ak lu rafetul. Mais tant que bu ñu fàttalikoo 50 %, dañu naan Sonko mii li mu wax ay nitam daggan na, parce que li askan bi ànd ak moom moo tax ñu jox ko ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bien sûr.
Moo tax ñoom nañ ci xañ seen bopp. Ma ñëw, nga baal ma, dama fàtte sànq si affaire Cheikh Bara Ndiaye. Xam nga day di wax Bàcci Gajaga. Gis nga mag ñi dañuy wax ne am na lu ma métti, ñu ne lan, mu ne la ma nar a génn àdduna, parce que ku ma tuumaal amuma maanaam kàddu bu mu ko teggee. Dafa tuumaal ab ndem si Yàlla parewut moom, maanaam ñiy dund am na ñoom problème, ñi làqu am na moom problème. Bàcci Gajaga la saaga nga ne décédé na, na ko Yàlla yërëm. Démb li mu waxati Birame Souleye Diop ministre, kàddoom ci penc bu ñaawee, man mun naa ko baal, parce que xam lu tax kenn laa fal mu dem fal ko muy ministre. Mais yow ñëpp la far, département ñoo la fal, mooy Cheikh Bara Ndiaye. Moom mu ne képp ku saaga, mu ne képp ku saaga ki nga xamante mooy Youssou Ndour, ku saaga Sonko, nee na nañ aw fu bon, nee nañ saaga Youssou Ndour.
Bien sûr.
Loolu la wax.
Ah ouais.
L'insulte d'un ministre ak l'insulte maanaam d'un député, lu gën a légitime ci réew? Man insulte bi ministre bi yor, parce que ministre bi département am la yor. Du lu xam loo xamante ne ab département ñoo ko yaakaar. Mais député tey boo jëloon Macron nga ne ko ñaari discours am ci réew mi, kenn nga ciy déglu, dalay daan ministre bi ak kat nga ne ko député bi, mu ne je préfère man ma déglu Cheikh Thioro Mbacké wala ma déglu ki nga xamante mooy Cheikh Bara Ndiaye, donte nag ay saaga la ciy jëlee. Moo tax il faut ñu xalaat suñu bopp.
Justement. D'accord, merci beaucoup. Alors on termine avec li nga xam ne moo di.